Original bi ñu lay may rek.
Waaw wallaay.
Jar na dem bindu ji fa.
Kon kan bu neex ak Africa Fly Tour. Tubaarkàlla.
Savon créole également di partenaire ci xalaas. Jaañ, jamonoy sedd bii, utiliser savon créole day lu am solo. Xam nga lu tax? Mooy dafa am miel, am carotte, am citron. Nga xamante ne ji bu dee ay tache nga am ci sa yaram, ay tache noire wala nga am peau grasse.
Maanaam ay picc, da ngay wax ay picc.
Ay picc kanam.
Ay picc kanam. Waaw, ngay wax yooyu ay picc kanam yooyu la lay di am.
Wala yaram wuy niin.
Yaram wuy, waaw, nga am ay bakkan ay fii yu weex.
Loolu nag savon créole moo ci mën. Tànn sa bu la neex la. Am na carotte, am na miel, am na citron. C'est un savon gommant te boo ko yóbboo ci kër, jigéen mën na ko utiliser, góor mën na ko utiliser, xale yi sax mën nañu di utiliser savon créole. Képp koo xam ne da nga ciy soxla information wala nga bëgg a def commande, wooteel ci 33 822 99 17 wala 77 516 93 49. Ñu waxtaane Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, di wax ne ñi ngi waajal promo fête, promo fin d'année ak ay réduction yu yegg ba ci 50% ci Optique Vision Plus Sénégal, ci lunettes yi, accessoire lunettes yi ak yu mu ci mën di doon. Fépp nag ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57 wala 77 479 479 63 38. Ñu waxtaane établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère, di leen remercier ñoom ñi ñu indil gamme bi nga xam ne mooy gamme vite fait.
Vite fait, wallaay.
Gamme la bu baax, bu am njëriñ, boo xamante ne ji kër gu mu dugg wane boppam, ndax li doomu aadama di soxla ci gamme vite fait bi mi ngi ci, mi ngi li doomu aadama di soxla ci bien-être mi ngi ci gamme vite fait bi. Ku ci soxla rek mën ngaa woote ci 77 555 11 11, 77 806 15 19. Ñu jeexalee ak batterie automobile Sisa.
Sisa, c'est ça.
Exactement, noppal waa réew mi, noppal borom oto yi, ndax batterie de qualité supérieure, batterie bu original, batterie bu garantie.
Tubarka.
Boo ko bëggee jëndal batterie automobile marque Sisa. Am na batterie haute, am batterie basse, mooy bu mag bi ak bu ndaw bi, tàmbalee 50 milliampère heure ba ci 220 milliampère heure. Ñi ngi si Cap Foire, wetu gendarmerie bu Foire. Ngeen mën leen a woo ci 33 867 20 22, 78 222 71 71. Ba tey batterie Sisa ci 77 236 51 70. Ñi ñooy partenaires yi ñu àndal ci xalaas. Mais tey moom gis naa ne partenaire bu mag bi mooy waa Kafountine.
Waa Kafountine mooy partenaire bu mag bi. Dëgg dëgg, tubarkàlla. Xam nga nit moom. Man fa laa nekkoon depuis jeudi. Waaw, fa laa demoon depuis jeudi. Te nit moom suñu la defalee teraanga da nga koy wax.
As gor noonu lay mel.
As gor noonu lay mel. Bu na defalee teraanga da nga koy wax. Te nan ma teeroo si Kafountine googu tax na maa bëgg tox te dinaa toxu bu soobee Yàlla.
Nuyu Ndiaye, nuyu Diagne, nuyu internautes yi ak auditeurs yi, di kontaan ci yéen bu baax.
Non, defoo dara, ñun ñoo teel a commencé.
Waaw.
Teel a commencé.
Tey moom da ngeen anticiper.
Waaw, léegi demal tëj buntu bi nga tijji nag.
Yow la nga sol nii yow?
Man Ndiaye mënu maa tëj, man mënu maa tëj, ubbi rek laa mën ah.
Yow la nga sol nii bi ngay xëy si?
Ay tic tic.
Yow Aba, yow qu'est-ce qu'il la?
Lan la?
Loo xeel ba sol ay tic tic? Teg sa tànk si ko taabal ji.
Ah.
Muy dàll.
Tegal sa tànk si ko taabal ji, maa la ko sant. Yow zumel lii yow ab ay Abba.
Ay dàll la de.
Ay Abba.
Dàll la.
Abba, lii lan la?
Comme dàll yëpp dàll. Barke Yàlla, tey fii laa xëy.
Lu xew?
Waa li yoroon ay bien, amatuma ay bien rek. Yàlla mayewul, dafa am le doon yor ba yoratuma rek waaw.
Xamul tax xeetu dàll yi mënuma koo sol. Daf may fàttali pakoti si daati fall.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Tàngal meew.
Waaw, dama koy gis bëgg ko, mu neex ma lool.
Ndeysaan.
Ñun kaw ga plastique lañ koy woowee.
Plastique, waaw.
Plastique yéen Dakar yi na koy tig
tig tig, waaw. Ndeysaan, sant Yàlla.
Su ma xoolee rek sama xel day dem ci Sidaati Fall.
Sant Yàlla, sant Yàlla.
Moo tax waaye ñëwal, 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 ñu tàmbali xalaas bi. Diagne.
Waaw.
Ababacar.
Acca.
Xam nga fan la ñuy tàmbalee ci xalaas tey bi? Dafa am benn maire boo xam ne dafa amoon jëkkër, am juróomi doom.
Macha Allah.
Ci doom yi am na ci ñaari doom yu jigéen. Daal di tas. Divorcé. Ñu takkaat ko, mu war a dem, mu dem sëyi. Jël doom yi mu am dénk seen maam. Ñu dëkk ak seen maam ak seen frère yaay, maanaam seen nijaay.
Seen nijaay.
Kenn ca nijaay ya jàpp kenn ci xale yu jigéen yi, nekk ca ba ëmbal ko.
Subhanallah. Nijaay ji moo toppa jarbaat bi di si mari ŋàññam ba ëmmu fenc lii.
Jaañ, déglu.
Waaw, dafa am benn soxna su jigéen ju nekkoon fii nii. Waaw, da doon sëy Dakar, foofu la doon Caaro la doon sëy foofu. Bi mu sëyee foofu dafa amoon ak ki mu doon sëyal ñetti doom yu jigéen ak ñaari doom yu góor. Mu divorcé ak kooku, am keneen ku ko takkaat Tiwaawan. Bi ko kooku takkee Tiwaawan, kooku mu après moom dafa mujj dem sëy Tiwaawan, bàyyi fi doom bi ak ay nijaayam ak maamam. Waaye ndeke boobu nijaay ji mu ngi ci suuf di sàkk doomam bi, jarbaatam boobu noonu, ba Yàlla def jarbaat bi jële ci ëmb. Mu mbir mu doy waar, affaire bu kéemaane.
Est-ce que nit ñi xam nañu ne xale bu jigéen bi ëmb, nijaayam moo ko ëmbal?
Dëkkandoo yi moom ñàkk ñoo xam moom. Dëkkandoo yi moom ñàkk ñoo xam. Xanaa kay.
Li Olof Njaay naan xam ba ca rek moo ca nekk.
Mais léegi famille bi, mbokk yi, ñoom xam nañ kan moo ëmbal xale bu jigéen bi, maanaam maam jeeg yeneen?
Waaw, xam nga maanaam maam ji moom dafa féetewoo ak doom ji, c'est trop, dafa bëgg doom. Mais moom maam ji moom dajay jógi tànk, nee na loolu amul, te xale bi nee na loolu moo am. Damaa yaakaar ne loolu bu amul woon, xale bi amul fitu di ko wax nijaay yaa ma def nangam.
Nijaay jiñ ne moo ko ëmbal, ndax dafay nijaayam nii rek wala ndax moo ko yaayu nijaayam dëgg la?
Nijaayam dëgg la, ndax ñoo bokk ndey ak baay moo yaay. Maanaam nijaayam akkan moo def loolu noonu.
Xale bu jigéen bi nijaayam ëmbal, mag la wala xale? Ci ñaata la war a toll? Mineur la wala majeur?
Waaw, ay 2002 rek la, 2002 rek.
Ba 2023.
21 ans.
21 ans, xale 2002 yi la. Xam nga xale 2002 itam dina am ay dañu am ay melokaan yu doy waar.
Waaye lu mu ci mën di doon, jarbaat jarbaat la, Jaañ.
Déet, non, dafa ndànk rek. Gis nga léeg nga nekk ak sa jarbaat ci biir kër gi, mu am ay melokaan yoo xam ne da koy def ci biir kër gi. Boo amul sago tigi tigi, lii daal waa ji dina dal de.
Waaw, mais Jaañ, wax naa la, nee naa la.
wax dëgg de. Waaw.
Jege poto lampe taxut am courant.
Gis nga Njaay.
Dëgg la de.
Jigéen ñi ci biir kër yi dëkk ak ay góor, nañu bàyyi tënjooy sër di sangu jóge ci duus, tënjoo sër di lëfër lëfër ci biir kër.
Ba ci lan?
Waaw, mais il faut être prêt nag quand même.
Non, mais quand même.
Ah ah.
Jaañ, oui, la liberté anamu quand même.
Ma ni gis nga bi yéen bi tubaab bi tubaab seen bopp liberté ba léegi ci la réew mi tas.
Waaw, d'accord, mais dafa am loo xamante ne ji, Jaañ.
Femme, Yàlla mënu la bind ak tambour gauche, tambour droite, balcon droit, balcon en haut, nga balcon mbal suuf, tënjëb sa sër su gàtt tooy, sa yaram tooy xepp, ngay lëfër lëfër ci biir kër.
Mais nag ku ci nekk ci ñun war naa mën a xool, xàmme, ràññee li nga moom ak li nga moom.
Mais daa am ñoom dañoo feebar, duñu ràññee, duñu gis dara.
Léegi nag ñooñu feebar nag, Jaañ, la ñu war a génne ci société bi.
Noo leen di xàmmee mooy coow bi. Coow laa nga foofu.
Kii de xàmmee nañ ko moom. Te li ci doy waar mooy dañ koy nëpp nëppal.
Te non, xam nga.
Parce que seen maam la ñu dëkkal.
Waaw.
Seen maam moo jur ki def lii.
Waaw.
Xam nga nit moom du yoole doomam.
Waaw.
Mère bi bàyyi na fi doom yi, dem na sëyi.
Waaw.
Gannaaw nañ ko ginnaaw.
Waaw.
Munta yoole frère am.
Munta yoole frère.
Ñu ngi koy nëpp nëppal te ñëpp xam nañu ne koñ bi.
Waaw.
Caaroy gi mu xewee.
Waaw.
Xale bi ëmb na te nijaay ma ko ëmbal.
Bu dee waa koñ bi yëg nañu ko.
Waaw.
Kon waa koñ bi yëgoon nañu ni dab FIFA yi amoon na ci biir kër gi balaa match officiel di am.
Déedéet, mën nañ ko bañ a yëg.
Mën nañ ko bañ a yëg.
Mën nañ ko bañ a yëg, Jaañ. Mu gis nga ak caay Ak caay-caay moom mook mandee yam.
Wóorul daal.
Bala ngay feeñ rek da ngaa jàng.
Waaw, li wóor daal mooy góor ñi nañu téye seen bopp, nañu gën a am maîtrise de soi.
Ok.
Waaye tam femme yi tam.
Ñu moytu provocation.
Nga xam ni dafa am ay mbir yu ñuy jëfandikoo ci seen juddu ba si bu ñuy nekk majeur, dañu am nu ñuy mel. Wóor na Rasulullah, femme yi tam foog nu seet nu ñuy solo ci biir kër yi.
Dëgg la de.
Parce que wóorul.
Dëgg la de. Yow Ndiaye, am na ay sër yoo xam ne ay ñoom
Bob Marley.
Bob Marley ci nekk ñoom.
Bob Marley.
Peter Tosh ak Sër yu woyof la yoo xam ne dañ koy sol sangu rek génn ko sol, te am na ñoo xam ne Yàlla daf leen a bindee noo xam ni man da ngay apprécier.
yooyu ñoo ciy ne. Na baaxul.
Ñu sol ko rek génne noonu, ñu romb xel xel xel.
Xam nga l'esprit là
Waaw, non, ànd naa ak yéen, ànd naa ak yéen.
Waaw.
War nañoo xoolaat comportement yi, surtout boo dee jigéen.
Waaw.
Dafa am noo war a mel ak noo war a doxalee.
Waaw.
Ay góor ñit dañoo war a am maîtrise, boole gore, maandu ak nite.
Xam nga démb gis naa ci aéroport bi femme boo xam ne mu ne ko yow moom bu la ñuy jàppoon, ñi nekk université jàpp dinañ la dóor ay yar yu bëri. Femme yi nekk université nu mu tudd Jamra.
Waaw.
Kooku ay 12 fer la takk ci avion.
Waay déet waay.
Maa la wax loolu, 12 te nëbbu ko kenn, 12 fer la jël may ko ni ko rang ci mbedd mi.
Jaañ, am nga jotu compter ko ba xam ne.
Maa la ma ne ko yow de tam ne la garde jóg, xaw ma foo jëm, waaye fa boo yeggee foofu tana tas. Ma sa gis li.
Ki ci topp.
Waaw.
Moom it xalaas bu doy waar la. Waaw. Kii.
Kii kana?
Ki ma lay wax nii.
Waaw.
Dafa am gel, maanaam xale bu jigéen bu muy génnal. Xale bu jigéen bi jaar ci suuf di génn ak keneen ba kooku ëmbal ko.
Hee, indi nga kaa trompé la foofu.
Yàqaloo ko biir bi.
Ko yàq biir bi?
Ki ko ëmbal.
Ki ëmbal moo yàq biir bi.
Waaw.
Waaw.
Da koo yàqaloo.
Waaw.
Ba booy bi nar cee dee.
Ku jigéen ki?
Waaw.
Avortement avorté.
Waaw, ba nar cee dee. Ki nga xam ne moom la doon génnal.
Waaw.
Te jaar ci suuf ëmbal gelam.
Waaw.
Moom mu jaar ci suuf dem police kalaame ji.
Yoole leen.
Waaw.
Kalaate dil bi.
Waaw.
Vengeance nga am foofu.
Da ngay déglu mu expliquer la fu histoire bi commencé.
Ñëwal.
Après mu soog la wax lu tax mu dem dénoncer leen.
Ayca.
Bi ma demee ba kalaame xale bi, ci leen ma commencé di woo, kenn ku si nekk di ma woo, di ma menacer. Après mujj gi nag ma bàyyi wuyu seen appel complètement, nangootuma leen wuyu, du ma leen jël téléphone. Mais dama amoon sama benn gel bi nga xam ne dañ daan génn ñu ñaar, bi ñu daan génn en même temps, ndeke am na keneen ku mu doon génnal di ma ko nëbb. Léegi bi ma ko nëbbee ba dem ba Yàlla nattu ko ci mu ëmb ci, bi mu ci ëmbee léegi dem ba benn instant après mu bëgg yàq ëmb bi. Léegi bi mu yàqee ëmb bi, bi mu ko yàqee, yàq na ko. Bi mu demee ba yàq, léegi ki mu seqaloon loolu, kooku mu doon génnal noonu, bi mu ko ko waxee, daka boole benn médecin léegi pour mu jéem ko ko dindil.
Léegi bi ñu demee ñoom ñaar ba moom médecin bi jubóowul, ñu xuloo moom médecin bi. Léegi après xale bu jigéen bi dafa jël médecin bi ISEPET, jël ko PV, wax ak moom li wax ak moom. Léegi médecin bi jaay ko garab yi, mu utiliser garab yi. Bi mu utiliser garab yi, léegi nag après ëmb bi yàqu. Mais après dafa dem ba état de santé am dépassé, dépassé bu baax a baax a baax a baax a baax sax, jàpp ko bu baax, dem ba affaire bi infecté, di def ay affaire, def ay mbir daal. Ma dem ba xam ne jaadootul, ma kalaame ko. Man maa ko kalaame, man maa ko kalaame, dem police kalaame ko, ñu dem jëli ko. Mais bi ñu demee jëli xale bi, léegi xale bi dafa waxul docteur bi, waxul en même temps waa ji mu seexal ëmb bi. Léegi nag moom dafa jël yëpp rek ni moom la, lépp moom la, kenn deful dara, moom moo ko def affaire yooyu noonu. Léegi nag ñu dem léegi xale bu jigéen bi dañ ko téye. Ñu ko téewee léegi mën na 4 jours si tey, lundi dañ ko war a déféré, parce que kayitu analyse la doon xaar, démb la waroon jàll, mais dafa guddee ñëw, ñu bàyyi ko ba lundi. Ma bëgg nag lii nii, man dara ñoruma ci xale bu jigéen bi, mais waa ji ko def loolu lii ñu woo ko ak docteur bi, parce que itam xale bu jigéen bi jaayul boppam garab yi, xale bu jigéen bi joxul boppam garab yi, am na ko jox ay tegtal ak lii ak lii, ni ko lii ngay def ak lii ak lii. Plus de 20 comprimés benn nit naan ko, loolu tam normal quoi, c'est pas normal, c'est pas du tout normal. Léegi xale bu góor bi exigé ko ne ko da ngay jël coow yow kese, boo ko nangoo yow kese moo jëlal la avocat, su ma jëlal la avocat, su ma la jëlalee avocat, après nga ñu jéem xool noo génnee fii nii. Looloo tax léegi nag damaa bëgg ñu jàppale ma ci te Yàlla rek tax. Loolu moo tax ma ñëw fi ak jaaxle ak sonn, parce que man itam xaw ma sama avenir, xaw ma fu ma si mujj. Seen waa kër ñu ngi may woo à tout moment di ma menacer, lu ne mi ngi ma ciy fekk, te wóorul jamono mujjantel jamono lan ne, lu ne mën na la ko def à tout moment, te man damay génn, damay liggéey.
Dégg nga loolu mu expliqué. Nee na xale bu jigéen bi, bi ñu ko wooyee police, su ma juumul sax ci ni mu waxee, tey lañ ko waroon a defeere, tey lañ ko war a defeere.
Mu dem ci kanamu tribunal.
Waaw, mais bi mu demee dafa endossé responsabilité bi yëpp.
Ni mën a.
Mooma. Li tax nag ci ni ko waaje waxee mooy ki mu ko séqal da ko ne boo demee defal noonu, buñ la jàppee man dinaa la jëlal avocat, ñu plaider la nga génn.
Non, loolu day yomb.
Non, mënul demee noonu sax.
Infanticide.
Déedéet, ñu am nañu yooyu lan.
Interruption volontaire de grossesse.
Voilà, IVG, très bien.
Kay bay.
Déjà loolu délit la.
Délit la.
Beneen bi ci topp mooy di nga ko dégg ci deuxième partie bi. Xale bu jigéen bi du sage-femme, yorul pharmacie, fu mu ëmbalul boppam teg ci. Donc ça veut dire que ak lu mu endossé responsabilité bi.
Enquête.
Ah, danañ ko enquête.
Li xale bi moom, man apprécié wu ma sax. Li nga xam moom la def. Yàq ëmb beeg yooyu. Mais waa ji tamit li mu def apprécié wu ma ko.
Boole bi.
Deful yi fi gentleman benn yoon.
Léegi nag dana la expliquer, ma jox la lu tax mu dem boole leen.
Ah.
Lu tax mu dem dénoncer leen. Da nga ko bëgg a dégg.
Waaw.
Jox ñu.
Bi ma demee ba kalaame xale bi, ci leen ma commencé di woo, kenn ku si nekk di ma woo, di ma menacer. Après mujj gi nag ma bàyyi wuyu seen appel complètement, nangootuma leen wuyu, du ma leen jël téléphone. Mais du firange, du bëgg ko, du dara, mais juste que ni état de santé am dafa dépassé woon, parce que dem na ba toog, affaire bi nag dafa infecté. Bi mu infecté, commencé neewi yaram bi, dim neewi tànk yi. Bu toogee nii da ngay gis tànk yi dafa neewi carrément, mënatul dem, buy dox faw mu jafandu pour mën a dox. Looloo tax mu ne ma dem nag ba xam ne lii nii jaadootul. Te en même temps itam man ak moom suñuy appel moo ëpp fuuf ci téléphone am, te nit ku nekk nit nga, xamoo fu muy doxee ba dee. Tey jii, tey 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 laa wax, may wax ak yow nii, suñ ma woowoon ni ma dee na, du ma ko weddi, parce que da ko sonaloon, affaire da ko sonal carrément, nangul dem hôpital, nangul dem fenn, toog seen biir kër, noonu la doon def. Loolu moo tax ma jël samay initiative bopp, jël sama responsabilité, dem boole ko. Bi ma ko boolee nag, après ñu dem jël ko, affaire yooyu noonu, tee ko. Waaw, mais moom ba tey dafa nangul wax waa ji nga def affaire boobu, nangul itam ni docteur bi nga jaay ak affaire yooyu noonu, nangu si wax dara, parce que nii dafa jël lépp rek engagé ko boppam ni moom moom la, lépp moom la. Mais nag moom, man comme li ma waxoon rek, gëm naa ni moom jaayul boppam garab, moom du sage-femme, du dara. Kon jaay nañ ko garab ba mu mën ko utiliser. Une personne jël la par WhatsApp, message ante yow, wax la ne la nii ak nii, lii moo ma dal ak lii ak lii, nga jël ay garab di ko wax par WhatsApp ni mu koy jëlee ak affaire yooyu noonu. Tey tey bakkanam xajoon na ci, tey tey bakkanam xajoon na ci, lu ne mënoon na ci fekk. Loolu moo tax ma jël samay décision bopp, propre décision, dem boole ko. Man maa dem boole ko, du firange, du dara moo tax ma dem boole ko, mais état de santé juste moo dépassé carrément ba mën na dox si mbedd sax daanu dee. Te bu boobaa man du ma si set, man moom dama part personnel, man xam naa ne kon bu boobaa ni du ma si set. Kon loolu moo tax man maa jël samay responsabilité bopp dem boole ko. Waaw, bëgg naa nag ko ma si jàppale bu baax a baax, parce que damaa bëgg ñu woo waa ji nga xam ne moo ko teg loolu, parce que waa ji dafa gëmal ni ko après dinaa la jëlal avocat. Loolu moo gën a yokk nangul sax waa ji feeñ si loolu. Mais damaa bëgg ñu woo, ñu convoqué waa ji, convoqué ki ko jaay garab yi ak lan moo tax, lan moo indi loolu noonu. Waa ji ko def loolu, waa ji ko tooñ, waa ji moo fay garab yi, moo ko envoyé 60 000 francs. Docteur bi ni ko naa la si tegal 15 000 francs, muy 75 000 francs. Mu jënd garab yi, mu nekk plus de 20 comprimés, mu dugal ko oto, mu jógee Jurbel ñëw Ndar. Léegi bi mu jógee Jurbel ñëw Ndar, moom moo ko jëlali boppam, moom moo ko utiliser boppam.
Ba lii ko ci fekk fekk kasi noonu la affaire yi demee. Mais nag bëgg naa moom ñu leeral loolu bu baax a baax, bañ ko yàkkal mu nekk.
Dégg nga de.
Yaa bëggoon complément d'info, muy lan moo tax mu dem dénoncer ko. Dégg nga li mu wax, nee na tey xale bu jigéen bi bu fi doxee woon faatu, moom day dugg ndax ñëpp dañ ko xamal.
Diggante bu siiw la woon seen diggante ñoom ñaar.
Voilà, te li xew moom doonu ci lenn. Te tey xale bu jigéen bi bu nëbboon secret bi ba dem, kenn du mën a prouver li muy wax. Nee na moo tax mu dem ak yërëm gum ko yërëm également.
Léegi nag xale bi nag fi ñu toll nii, téye guñ koy téye nii nag.
Day dem devant le juge.
jàpp ñu koy Jàpp ni prison, waaw. Waaw, léegi bu ñu ko attee fekk moo ko def, ñu yóbbu ko ci yoon.
Day dem devant le
Moom loolu, est-ce que conscience am dina tranquille?
Waaw, mais au moins dañ ko yóbbu ci hôpital bu mu war a fajoo, faj ko déjà, muy benn. Complice yam ci am, muy ki ko jox conseil mu dem def ko.
Garab ya.
Ah, ki ko jox conseil mu dem def ko. Ki ko jaay garab yi ak ki ko defal. Ñoom it il faut ñu feeñal.
Aba wuyul.
Aba wuyul Eumeu Sène. Lii xoolal, Aba wuyul Eumeu Sène. Man Eumeu Sène mel ni dama ko def. Eumeu Sène sol lu vert, waa réew mi yëpp wax ko. Ma wax ci lu vert li Eumeu Sène ne moom fu ma gis mën naa daw. Waa rëkk bi dafa amatul yoon.
Tax ngay daw?
Wala moo tax may daw sax. Eumeu sol lu vert.
Yow Eumeu Sène Yow Eumeu Sène sax combat la.
ko laay laay. Non, du affaire de combat. Man pareegu ma sax yow kii sax pour bare.
Ah bon, pareeguloo.
Waaw, man ma inapte. Mais affaire koko laay laay du man booy yee ko wax. Ma jël loolu ne xoolal booy li ñuy wax Eumeu Sène moo nekk à la télé, mais Eumeu Sène dafa war a toog ci télé bi en direct, ñëpp di ko seetaan.
Ya.
Mu ne.
Mu ne Aba fu ma gis na daw. Xam nga loolu mën naa ko yóbbu ci yoon.
Loolu yóbbu ko ci yoon sax.
Xam nga lii mën naa ko yóbbu ci yoon.
Loolu menace la moom.
Fu ma Aba gis na daw.
Loolu menace la moom.
Ci Eumeu ni mu toll ak man ni ma toll.
Loolu menace la, wóoru, loolu wóoru.
Yóbbu ko ci yoon.
Loolu wóoru, loolu wóoru.
Menace de mort la, association malfaiteur.
Yu bon la.
Trouble à l'ordre public.
Vengeance la ma bëgg a def man à la place de Tapha Tine.
Non, bàyyi ñu dox si tànku jàmm.
Sax.
Eumeu Sène nit la. Ah, bàyyi ñu dox si tànku jàmm, Eumeu Sène nit la.
Yow sol sa grand mbubb.
Ah, yaa ngi wax.
Grand mbubb ëmb.
Yaa ngi wax.
Te gis naa ko ñaari xaj yu xaje.
Am na ay ñaari xaj.
Donc kon kooku boo koy tooñ Aba, da ngay xam fooy yem.
Bàyyi ñu dox tànku jàmm mu gën a
Ma yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Bàyyi ñu dox tànku jàmm mu gën a Voilà, c'est ça.
Ma yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Yàlla na Yàlla sàmm ko.
C'est ça.
Mais Ndiaye, man fii ba tey, man pour man, waa ji mënoon na dem ci seen famille, seen kër.
Waaw.
Mu wax leen ne leen lii may gis nii, moom na bañ a dem boole, mais na wax seen waa kër, seen waa kër ñoom ñu jël seen ay responsabilités.
Yóbbu xale bi hôpital.
Xool nu ñu def ak seen doom.
Mais même bu defee IVG bi nii ba mu amee ay complications, su ñu yóbboo ci poste de santé, la loi dit que le personnel de santé doit avertir la police.
Waaw, effectivement.
C'est bu ñu defee, boo defee IVG, ñoom ñu am confirmation bi, ñoom dañu la war a téye, ñu woo police.
Mais ñoom amuñu confirmation bi, moom moo ko yëg, xale bu jigéen bi ak ñi ko ko defloo. Benn bi stop mooy gis nga Aba, li nga wax ni d'accord naa ci de, mais dañoo nekk ci réew moo xamante tout le temps dañuy wax ne bu ngeen gisee lu jaaduwul, dem leen donner.
Moo xale bi bu ñu àndoon ci lii, ba xale bi si nekk ci situation yii, ba moom situation xale bi arrangé ko bañ làqatu war ko def, moom du bëgg ko ko boole.
Waaw, loolu tam dëgg la.
Mais moom daal sauvé na xale bi.
Boole bi daal ñaara ci ne nee na da ko bëgg sauver. Mooy li mu wax ci kaw. Waaye ci suuf tam boo ko xoolee am na kii mer ngemb am na.
Moo pourtant nag nee na du vengeance, du mbëggeel, du fiiraange, du dara. Daa yërëm xale bi te bañ ko ko dugal ëllëg si biir.
Moom koy dugal na ko. Du mu bañ moom.
Moom ku dugal waa ji moom ci jëmi bopp.
Ah ko ah voilà, mooy li ma la wax.
Ba pare benn nit, ñaari nit, ñett ba ñeent war nañ leen cee ciix daal leen jàpp tëj.
Yow man yow lii mës na ma dal.
li association
Ma nekk ak jigéen mu keneen tam ëmbal ko. Ñu yàq ko. Wallaay.
Man sama fi bi nee na risque.
Billaay wala taala.
Non, pour man ci yàq gi nga ne.
Non, li ma lay wax ne Mamadou.
Waay déet waay.
Boobu maa ngi Ndar, c'est une histoire vraie que je te raconte, dal na ma. Ba j'ai même été attrait devant le tribunal et quand je me suis expliqué, les gens ont su que c'était pas moi.
Dëgg la.
Billaay wala taala. Ba ñu bindoon ko ci journaux yi, bind si la sama tur, sama papa yëpp bindoon nañu ko ci journaux yi. Bi je suis allé, je me suis dit man yow yaa ma yëgal ni kii lii moo ko dal.
Dafa am.
Donc man lu ma yëgul mënu ma ko dindi. Les gens disent, mais je dis man yëgu ma ko, yow yaa ma ko yëgal. Yow mi ma woolu police, ma dem foofu nga ne ma diw ndax ma nga ma def lii ak lii moo ko dal. Yéen ñi ma woolu foofu, yéen ma ko yëgal yéen. Fa laa yem.
Moo tax gis nga Ababacar, ñëpp war a moytu, mais borom tur moo ci.
Dëgg la de.
Gis nga am aw tur, am tur rek nattu la ci.
Nattu la.
Gis nga Jaañ. Gis nga Njaay. Borom tur la sumee ko war ta yomb.
Waaw kay. Waaw.
Foo dem am fa porte, foo dem am fa portemanteau.
Sa duma warut a gaaw.
Yegg rek tekki lépp te teg nee.
Sa duma warut a gaaw de.
Mais te
Baax na.
Paul Maurice.
Na xale yi moytu.
Man ko mel ni Paul Maurice.
Baax na.
Na xale yi moytu. Muy góor ñi, muy jigéen ñi.
Boo bàkkoo daanu, boo njuugee.
Na ñëpp moytu. Na ñëpp moytu daal, na ñëpp moytu daal. Ndax réew mi dafa tasaaroo daal.
Na Yàlla sàmm ñëpp.
Waaw, sàmm ñu te dolli ñu sutura.
Yàlla sàmm Man daal di am na yoo xam relation yoo xam ne bu ma ci noppee, dama leen di multiplier par zéro, pousse leen na le.
Na ñëpp moytu daal. Àdduna amul solo daal.
Du ma concentré wu ci yéen ak li ngeen di def, focus feneen.
Feneen.
Mais xool leen di leen booleeg yéen, rayante leen. Man c'est que adduna bi, gis nga, gis yow, gis nga Njaay, adduna bi mooy yegg foo xam ne ku ci nekk boo nekkee ci sa yëfi bopp doo am temps keneen.
Doo am temps keneen.
Mais ndax xam nga kaso bari na ñu fa nekk jamono ji ñoo xam ne erreur leen fa dugal. Njort.
Njort rek.
Dañoo yaakaar ne moo def. Dañoo jàpp ne loxoom génn ci. Na toog xaar ba enquête bi setal ko. Bala ci loolu di fekk nag moom mu teel a yëglu. Dem ci yoon ne lii xew na, lii ak lii la xewe, man sama yoon nekku ci. Xale bu jigéen bi bu dee woon ci avortement bi, waa ji fu mu jaar am lante ak yoon.
Waaw, ndax du am ku ko setal.
Jeex na.
Ka ko waroon setal ma nga ca.
Te ñëpp dañ koo xamee xale bu jigéen bi, c'est normal mu dem dénoncer ko.
Kon nag ku fi nekk technique bu na xamal làkk kooku na nga ca yem, da nga toog te xam ne xamal na làkk moom ba pare.
Yal na Yàlla sàmm ñëpp daal.
Jërëjëf.
Dem waay.
Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère mi ñu indil gamme bi di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Real Mix Premium Energy Drink, United Cosmétique di yëngu ci import export produits cosmétiques made in USA, batterie automobile Sisa ak Africa.